Nice rek ak sant Yàlla bu baax, parce que jeune bu nekk ñaan nga Yàlla avancé, te avancement li koy maye mooy changement. En fait, Diouf Sarr, kenn du ne li mu fi def dara baaxul. Peut-être suñu cofeel moo dem ba nga xamante ne wàññeeku na ci moom rek. Daf fi newoon di liggéey, Yàlla dogal na bay na waaram ba fu mën a yem, ñu am suwaa ci keneen teg ko fi rek, loolu rek la amul. Ah non, bien sûr, ku xam Yoff ni muy doxee ak ni muy fonctionner, war nga xam ne dañoo doyal si gàttal. Maanaam dañoo dem bu mujj doyal ci Diouf Sarr quoi, en fait, puisque du question que pour maanaam leneen la dañ ko xeeb wala leneen leneen, mais dañuy toll moment yoo xamante dañuy jéem a xool quoi, puisque lu Olof di wax rek, cin bokkuñ safin, te ku dul tukki doo xam fa dëkk neexee, du dëgg. Loolu la tamit ñu jéem a xool nag. Il est temps ñu xool koo xamante ni tey suñu génération la, tax yaakaar naa boo gisee ki nga xam ne ma doon tabbu xale la, am nañ ci moom cofeel, jeunesse bi bëgg nañ ko te am nañ ci moom yaakaar, ñu jël ko rek fas yéene ànd ak moom liggéey. Waaw, ñun nag ba mairie bu Dakar bi tamit, suñu yéene ñi nga xamante ñooy doomu Yoff, bëggoon nañ mu nekk ci beneen loxo. Ah, ñenn ñi bokk, ñenn ñi, puisque du mën a ñëpp, puisque foo dem rek am na exception, am na ñu bëgg, am na ñu bañ ko dëgg. Am na ci ñoo xamante ne bu ñu sañoon tey Diouf Sarr day jëlaat mairie bu Dakar, am na ñoo xamante bu ñu sañoon di ko jëlaat mairie bu Dakar nag. Ah, ñi nga xamante ñoo dëkkee Dakar, ñoom ñoo xam seen choix la quoi. En fait, peut-être jinne leen ko wala jiwul leen ko, ñoom la. Mais ñun li ñu nga xamante mën nañ ko assurer ak li nga xamante mën nañ ko xam fii rek mooy Yoff moom, boo bëggee dégg-dëgg, Diouf Sarr xeebuñu ko, gërëm nañ ko, sant nañ ko, puisque def na ay jéego, yàgg na fi. Ñun ñoo soxla changement. Et puis même suñu boy bi ñu teg nii sax, moom it dafa am fu ñu koy xaar. Su fekkee pare na pour yegg foofu, ñu ngi ci ginnaawam. Suñu demee ba nga xamante ni wuutee naag, dem nañ ba gis lu wuuteeg li taxaw ñu tabb ko, après dañuy changé waat, du changé, puisque tamit il est temps ñuy jël suñuy responsabilité. Man toujours dama koy faral di wax, gis nga ndaw ñi, lu ci bëree bëri ñoo ko mën a dindi, lu ci bëree bëri ñoo ko mën a changé, puisque nit ki su fekkee da nga bëgg di waxtaan ak moom, da nga koy boole koo xamante ni tolloon nañ niveau, wala même bu fekkee moo ko seen niveau sax, dina am envie di waxtaan ak moom. La majeure partie boo xoolee, gis nga Sénégal ban problème la ñu am, seen mairie yi ñu ci gën a bari dañuy am maanaam comme si que lan laa la ko mën a wax, garde-fou ak jeunesse bi. Ça veut dire que maanaam booy ñoddi benn affaire fu ne ngay dugg di gëmloo ñëpp ne yéen la, mais par la suite bu ñu toogee rek dañuy am ay xaaj ak seen. Te man toujours dama koy faral, gis nga jeunesse, maire bu mënta toog na nga gën a bàyyi xel jeunesse bi, puisque lu jig njaaga ñoom ñooy njaag. Bu xeex bi jotee ñooy génn xeex, bu fal jotee ñoom ñooy voté, puisque loolu la Yàlla dogal. Tey koñ boo dem fekk fa tey 50 personnes yoo xam ne ay mag lañ, da nga ko fekk plus de 200 jeunes, 200 yoo xam ne ay deux cent 200 personnes yoo xam ne ay jeunes la ñu doon. Kon sën yi ëpp mag ñi. Ça veut dire que boo ñëwee ne pour dagaan baatu askan bi, da ngay mobiliser ñëpp, mag ak ndaw. Mais la majeure partie da ngay dem ba benn instant, moment bi nga li nga amee li nga bëgg rek, da ngay delluwaat ci mag ñi, xaw a écarté booy. Moom ñu ngi koy bàyyiloo xel loolu, ne ko jeunesse bi ci lañ bokk, te li mu toon lu mu doon tey ñu ñoo ko deg.
Kon daal ci gàttal, am ngeen yaakaar ci seen nouveau maire?
Bu baax sax, parce que xale la, xam na li mu bëgg te ay xale ko dar.
Lan nga koy wax nag, mot de la fin?
Li mu koy dolli rek mooy na xam li ko tax a jóg. Yomb na, yombul, puisque jeune la woon, am na lu ko taxoon a jóg. Yàlla dogal na ànd nañ ak moom ci xeex bi, dem nañ ba jusqu'au bout, Yàlla dogal la ñu bëggoon am na. Na bàyyi xel gox bi nga xamante ni moo ko tax a jóg, muy liggéey bi, bàyyi xel jeunesse bi. Li ñu gën a ëppal important, na bàyyi xel suñu taatu tefes gi fële ca mool ya, te bàyyi xel tefes gi bu baax a baax. Lépp lu mu laaj ci defar ak organisation na ci taxaw, parce que tefes gi mooy Yoff, tefes gi mooy Yoff de. Yoff tefes gi la. Bu la ci rawee nice, marché bi garaawul, mën nañ ko seere ñu ne neen suñu biir quoi en fait. Mais tefes gi na lu mu ci mën na ci taxaw, jàppale mool yi ci tous les côtés, parce que Yoff géej ga koy dundal. Kon buñ la fi tegee pour nga liggéey Yoff, bàyyil xel géej gi. Loolu laa koy dolli. Merci
beaucoup. Boobu xaaral dañ ko bu baax a baax a baax. Vote bi en fait vote sanction la, maanaam Macky Sall lañ bëgg waxal directement. Li am ci dëkk bi ñëpp gis nañ ko, dëkk bi doxul, xale yi xëyuñu. Leneen li mooy lan, jël na leen ñoom, fal leen, aj leen ba ca kaw a kaw, def leen ay PCA, ñi mu def leen ay directeur bu baax a baax, aj leen. Au lieu que ñu ñëw waxtaan ak askan wi, defuñu ko. Jéemu ñoo xam lan mooy métitu askan wi. Xale yaa ngi jooy boobu ak léegi. Covid bi jaar nañ fi, dëgg la, mais dëkk bi dafa gën a taxaw. Ñoom ñu nekk fi yor seen i 4x4, seen V8, di doxal lu leen neex, di lekk seen xaalis, nekk PCA port comme Moussa Sy Parcelle. Moom Diouf Sarr kenn gisatu ko fi, def fi dara, liggéeyu fi dara, noppi Macky di ko gën a aj ca kaw a kaw. Leneen nag mooy xale bu ndaw bi dafa ñëw wan nit ñi ne moom population bee ko ñor, jeunesse bee ko ñor.
Muy liggéey di wan nit ñi ay projet am, war ñu lu leer nañ. Diouf Sarr yor fi ay milliards yi milliards, def fi dara. Koñ yaa ngi nii ngay gis, pavage amu fi, dara amu fi, tali yàgg na fi. Li mu def ci point bi, ñëpp yëg nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Maanaam affaire bi du ay xaalis, affaire bi gëm-gëm la, wan nit ñi ne xam nañ li seen problème, jëm cee dox. Nekkul jéem a ñëw fii teg xel, joxe ay 10 000, joxe ay 20 000. 25 cars la Diouf Sarr mobilisé, 25 cars. Teewul amu fi dara, dañ koo duma duma yu métti. Lox ñu duma ko nag, parce que li ñu doon xaar ci moom gisuñu ko, taluñu li ko li mu bëgg mooy mairie, maire, nekk maire de Dakar. Maire de Dakar nag, balaa nga ko doon, fi nga dëkk da ngay fexe ba gañe ko. Dañ koo duma duma yi métti, donc jarul sax muy jëm leneen. Li mu mën def mooy lan? Delluwaat ci Macky, président Macky Sall, ñu jëm a xool naka la ñuy defaraat seen côté boobu noonu, parce que nit yee doyal sëkk, réew mooy doyal, vote sanction la woon, waaw. Non, Barthélemy, li ñu neex ci moom mooy constance bi muy woote. Barthélemy, il est constant. Non, Barthélemy maanaam xale la, xale maanaam mag. Barthélemy tollagul fi ñoom Khalifa Sall toll, maanaam maturité dëgg-dëgg, mu mën a toog doon kilifa boppam, maanaam mën a bañ a tontu. Mais instant bi xale la, deretu xale mën na ci moom. Te Barthélemy, boo xoolee ba xool, maanaam du fi nekk di dóoraate, day fayu dóor. Bu ñu ko fekkee ci mairie boobu, boo fàttali ko bu baax, dañ ko fa fekk attaqué ko, moo tax mu tontu. Li ko dal ci koñam, dafa dem di waxtaan comme fii. Barthélemy daf fi ñëw, ay ñoom daaj ñi fi nekk ñëpp di représenté APR. Barthélemy dafa ñëw waxtaan ak ñoom, di leen tooñ, di leen nuyu, mais dafa dem ba koñam, am côté yoo xam dafa dem di wax ak ñoom, am ñu koy saaga, mu fayu. Du benn yoon boo gis Barthélemy ñëw fekk ay nit songu leen. Saa su ne ay nit a koy tooñ, mu fayu, parce que xale la, xale la, du rek lu nekkul leneen. Li ñu ñun lu ñu bëgg dëgg-dëgg sax amaguñ ko. Li ñu bëgg dëgg-dëgg mooy Macky Sall si boppam xam ni waa réew mi ñoo doyal sëkk, danoo sonn. Xale bi nag xam na bu baax lu nit ñi di xaar ci moom. C'est-à-dire ñun léegi nekk duñ fi di fal nit di la wax loo war a def, yaa ñu ñëw wan sa programme, mu doy ñu sëkk, nga xam bu baax li ñu bëgg, ndax ñoom ñoo wàcc ci terrain bi, ñoo gis ñu ñun directement, waxtaan ak ñun. L'essentiel mooy mu def li mu war a def. Bu ko defulee, ñu génnee ko nànk, teg ko feneen, ndax lii dal Abdoulaye Wade dal Macky Sall, moom xale bii duñ ko xaar ci moom. Lu métti ko nar a dal, ndax xale la comme ñun. Waaw, danoo sonn nag, waaw.
Waa, xaaroon nañ ko, ndax xam nga rek fii moom ci Nord Foire, wax dëgg Yàlla am daanaka ñoom ñu ci ëpp sax, ñu ci ëpp ëpp gis ñu woon seen bopp si mairie bi. Man nag dama doon politique ga ànd ma woon ak Yewwi Askan Wi, maa ngi nekkoon groupement Gëm Sa Bopp. Mais wax dëgg Yàlla am kontaan nañ tam si victoire bi, ndax kii Issa Laye dañ daan dajeeg moom ci terrain bi. Mais wax dëgg Yàlla am mësuñoo am moom benn problème, jàmm rek leen sekk si campagne bi ba Yàlla def te Yàlla may ko ndam. Ñu koy ñaanal nag, di ko félicité bu baax a baax, Yàlla kàttanal ko, dooleel ko, ndam li jik ko lool, jik ko bu baax a baax, jik waa Yoff yëpp, ba ñëpp mu liggéey loo xamante ne Yoff yëpp dinañ si teg seen bët.
Issa Laye, mën nga ñu wax tuuti ci moom, bu dee xam nga ko, lan nga gis ni lan la indi fii ci comme programme ba tax gars yi votel ko?
Waaw, xam nga man Issa Laye, man miinu ma ko bu baax, miinu ma ko bu baax, parce que benn jour ñëw na fii sama kër, yéeg na ba si kaw sax, am na paa bi borom kër gi xam na ko. Mais dégg naa si nit ñi daal, wax dëgg Yàlla, xam nga koo xamul, dégg naa rek ngay wax. Waaw, ñu naan xale bu yaru la, ku baax la, te loolu buñ ko xasee waxal nit rek, ndax yaru ak baax moom mooy lépp. Soo ko xasee am rek, am nga lépp. Kon am nañ ci moom yaakaar, boo teel ko li ñu yaakaar si moom, Yàlla nañ ko ci gis. Waaw. Waa Barth moom tamit na, macha Allah, moom tamit guerrier la, wax dëgg Yàlla am guerrier la. Affaire bi daal, man ni ma ko gisee, wax dëgg Yàlla am victoire yëpp neex na ma, wax dëgg Yàlla am, parce que man Sacré-Cœur laay liggéeyee, si terrain jardin Barthélémy Dias, UGC laay nekk. Mais wax dëgg Yàlla am foofu moom kontaan nañ trop si Barth, wax dëgg Yàlla am kontaan nañ trop si victoire bi. Waaw, Diop Sarr tamit xëy na lii la Yàlla dogal si moom, ndax àdduna moom nii la, tey da ngay am ñàkk, suba keneen am. Waaw, politique moom moo demee noonu. Waaw, xëy na tamit lii lu mënoon a ñàkk la rek, mu ñàkk ko, Yàlla mën na ko jox leneen. Waaw. Pour Diop Sarr pour du gagner Yoff, ah waaw, parce que comme man maa ngi doon def campagne, ñu ngi doon taseeg nit ñi, ñee ngi wax Diop Sarr bëgg nañ ma gagner, ñii naan bëgguñu ma gagner, xam nga. Mais xam nga waxi nit ñi moom kontul, lii moo kontu wat, ndax nit mën ngaa jàkkaarloog moom, xëy na mu bëgg lu la neex, wala mu bëgg xaalis wala dara, mu ne la bëgguma Diop Sarr nii naa, wala mu ne la bëgguma Diop Sarr gagner, te fekk nekku si moom. Li am solo daal mooy wat bi. Mais pour li nit ñi di wax nii rek ak yaakaar yooyu amul solo. Man li ma gën a gis, man li ma gën a gëm mooy wat bi.
Comme ça résultat yi génn nii, ñu ne Issa Laye moo gagné wala ñu ne Barthélémy moo gagné. Loolu daal laa xam ne mooy dëgg moom. Mais comme li nit ñi dox waxu falaa falaa yi moom, yooyu moom wax dëgg Yàlla man ba def ma si woon sama xel daal.
Maire bu bees lan, ban conseil nga koy jox?
Waa ban conseil laa koy jox mooy mu liggéey rek, comme moom ndaw la te Sénégal dañ ne ñoom ñoo wax ne Sénégal ndaw yi ñoo ko soxla pour liggéey. Comme loolu la ñu woote ne ñoom ndaw ñi ba Yàlla jox leen ndaw yu bëri, mu jox leen teg poste yu baax yi seen loxo, mu liggéey rek, mu liggéey, xool xool askan wi nga xam ne mooy seen soxla ak li nga xam ne moo baax ci commune bi yëpp mu def ko. Waaw, loolu daal laa koy conseillé wax dëgg Yàlla am waaw.
Ok, merci beaucoup.
Ok.